Koy sagoo nga koy bégal mu lay bëggee du ngeen dëngoo. Dee ko sagal mu lay siggil nga koy sagoo nga koy bégal mu lay bëggee du ngeen dëngoo. Jigéen ju baax day feemu lool te neex ree, nopp jëkkëram def ko yitteem bu leen maree. Amal jotam di toppatoo ba dootul dem, mbaa suy demit xelam du dem, looloy sago.
Góor dafa seer caqub jamaala mbaa ngalam, kum ne sa baat soo sàgganee ñu këf ko dem. Lii ma la wax soo ko defee moo gën sëriñ, gëmal sa bopp ak njabar amul njariñ. Def ma sa conseil naa la jox ay cummikaay, soo ko defee sëb sëy du tas ngay làkki day. Gàllaaj gi ñeenti téere la akub butéel, na nga ko def nii ma la wax ta teeya teey. Gàllaaj gi ñeenti téere la akub butéel, na nga ko def nii ma la wax ta teeya teey. Bum jaxasoo ëllëg nga naa xamoo dara, di yàq der ta fekk weexaloo dara.
Takkal ma bii te wekk bee bi des nga suul, beneen nga def sa suufu lal te di ko xool. Biteel bi moom sang si ñetti yoon yi mat, bum xaajaloo sa aajo léegi tey mu mat. Téere bu njëkk bi ma wax mooy na nga sëy, def sa jëkkër muy sa xarit te moytu jay. Téere bu njëkk bi ma wax mooy na nga sëy, def sa jëkkër muy sa xarit te moytu jay. Ñaareelu téere bi nga muñ ab sëy du neex, del moytu xul baaxuloo sàggan di xeex. Ñetteelu téere bi woyof ki dis du dem, meneen na jaara baasa boo deesu la jam.
Ñeenteelu téere bi jongel ba jong-jongi, roi de saareer ku la bañ dootul siggi. Ñeenteelu téere bi jongel ba jong-jongi, roi de saareer ku la bañ dootul siggi. Bu teey ba mooy nga teeyi wax te neexiree, te bul di laaj lu mën a ñàkk nay sore. Soo ko manee di njoñi ginaar te bum di naaj, parfum yu neex jasneer yu riis te doo ko laaj. Soo ko manee di njoñi ginaar te bum di naaj, parfum yu neex jasneer yu riis te doo ko laaj. Ay ceeb yu neex yu saf sàpp si naturel, moo xam jinjeer bu yëg bisaab boole ca kel. Nopp gaa ngi nii jëlal nga def te bul ko waaj, weexal gi nag loo am joxe du ma la laaj.
Dem leen sëyi te bañ a xaar may gu sakan, am am saxut ñàkkit saxut diine li gën. Dem leen sëyi te bañ a xaar may gu sakan, am am saxut ñàkkit saxut diine li gën. Awoo di ak awal ku wañ ñi njëkke leen, mbaalu ko may wañam du baax ma bàkk leen. Dëkke leen baax woyof lewet kenn du yéen, yéen a fi jiitu jur ay njaboot sant leen. Awoo di yaay awo bu baax mooy wuutu yaay, dalal sa xel féexal sa xol nga xarambaay. Ngàcce ngalaama seeni jëf mukk du neen, bu leen xuloo def ngeen jaloore wàcc ngeen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.